La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Ala ahli bima in jaari wa maskani sallim min alfujaari wabnun ala ahli bima in jaari wa maskani sallim min alfujaari wabnun ala ahli bima in jaari wajjahalhu rabbi minnan muhajjala jalibatan liminnanin muajjala. Ya hayyu ya qayyum kulli yan muji antal mujibu wal karimu wal khari ilayka wahdaka faransu min siwa fakun bisaka haidi illa huda waliyakun rabban waliyan wannasir walijamiil muslimina ya basir wa kasiran xayrati haza baladi wa rizqahu waltakfihi handakadi waltu bitanfa jama tantuxi asalawati hamsa daban ya hakim wa najina min sarri haza samani wa sarri xayrihi wa kulli fitani waltaqina sarra nasara waliyahu wa sarra iblisa wa kulli zi juhud wal jinni wa dajjali wa sudani fi sarxi wal maghribi wal bidani. Kitabati faaxat suyuxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuxu tarxiya.
Auzu billahi mina seytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajimi. Rabbi auzu bika min hamazaati shayaatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salli ala saalihi wa huwal muslihu as-saadiqu sidqu salaatan tuslihu. Salli maa taslimu zal mayraati alal nabi dalaili xayraati ala raufin wa rahimin wa saxiix bi rabbil islam man maal axiix. Salli wa sallim alal muxtaari fil kurama wa basiranna bi nasmi afdal rusuli. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak ci santam. Di jiite si nuyoo mi sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Xaadimu Rasuul, suñ borom guddal fanam lool te may ko wér. Di ñaanal Seex sëñ Seex Mbàkke moom sëñ Ismaïla Mbàkke, xalifa Mamoor Jaara borom Saam, suñ borom guddal fanam lool te may ko ak wér. Di ñaanal sunu buntu ci Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, di Seex Abdullahi Mbàkke ibnu Sëriñ Moodu Astu ibnu sëñ Mor Soxna ibnu borom Saam, suñ borom guddal fanam lool te may ko ak wér. Buñ diggee tey nag dañuy ñëw doon yaatal ak yëgle moo zirna xasaayid bi nga xam ne dañ koy def at mu jot, du ci am ndigalu Sëriñ Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa, da ci am ndigal tamit suñu buntu ci Sëñ Tuubaa muy Seex Abdu Mbàkke mi nga xam ne ci keppaaram gi lañ teew ji tey. Muy journée xasaayid bi nga xam ne waa daayira Miftahul Xuyuurul Maram soppay Maam Mor Jaara borom Saam ñoo koy defal at mu jot, di ko defal Sëñ Tuubaa Maam Mor Jaara Sëñ Saaliw, ndax ñoo ngi koy def di ci sàkk ngërëm la Sëñ Tuubaa ak sàkk ngërëm Maam Mor Jaara, di ko def it di ci ñaanal Sëriñ Saaliw Mbàkke suñu borom yokk ay leeram te taas ñu su barkeem. Tey jii nag di fukkeelu at bi ak juróom-ñaar, muy di septième édition, ñu ñëwoon doon ko waajal, muy ginnaaw buñ gàmm ba noppi du tombook ci weeru tubaab, muy dimanche le 23 octobre. Ñu ñëw doon ko yaatal, doon ko yëgle ci mboole mu murid yi ak mboole mu jullit yi ak mboole mu taalibe yi. Képp ku naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, ñu la yëgal bis boobee.
Di ci jiital nag rawet na axlu xasida ñi nga xam ne maanaam ñooy woo xasida te bokk ci ahlu xasida, ci seen jëwriñ Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Sooyu Mbàkke. Doo ci di ci woote win mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xam ne Yàlla dogal na at mu jot daan nañ ko ànd ak ñun, daan teew ci bis ba, daan ci def seen alal ak seen doole. Kon buñ nee ci kër Seera Fall di ci woo sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne at mu jot da ciy teew, di xalifa sëñ Modou Moussa Fall. Di ci woo tamit sëriñ Mor Talla Fall, di xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar. Di ci woo tamit sëñ Abdou Rokhaya Fall, di xalifa sëñ Mor Talla Fall. Di ci woo tamit sëñ Moustapha Mbar, di jëwriñ sëriñ Fallou Fall. Di ci woo tamit sëñ Fallou Fall mi nga xam ne moom mooy xalifa sëriñ Modou Aminta Fall. Ñoo ngi ci woo tamit soxna Maam Fall, di taaw sëriñ Mor Talla Fall, ndax saa at mu jot daan nañ ànd ak ñun ak liggéey bi. Ñu ngi leen koy fàttali leen yëgal bis boobu nga xam ne daan ñu si ñaanal, daan ci ànd ak ñun. Di ci woo tamit mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak li wër réew mi, bon mboolem membre boo xam ne bokk na ci daayira Miftahul Xuyuur Maram ak mboolem soppe yi daayira Miftahul Xuyuur Maram yi nekk Dakar, li ci mel ni nekk Touba ak li mel ni nekk Njaaréem, li ci mel ne membre yi nekk ca Kaolack, li ci mel ne membre yi nekk ca Maroc, li ci mel ne membre yi nekk ci Turquie, li ci mel ne membre yi nekk ci Italie, li ci mel ne membre yi nekk ca France, li ci mel ne membre yi nga xam ne ñoo nekk ci Côte d'Ivoire. Di xamal ne bis bi ñëw na, mboolem loo xam ne taxawaay boo xam ne daan na ci taxaw at mu jot, ñoo ngi leen di fàttali, di leen ci soññe ñu taxawee ca noona. Di ci woo tamit mboolem jànkatu xasida yi yoo xam ne tamit daan nañ yëkkati ca bis boobee. Di ci woo tamit mboolem daara alxuraan yi nga xam ne daan nañ ko ànd ak ñun, lu ci mel ne daara Sëriñ Aliou Xawaas Amar, daara Sëriñ Ousseynou Fall ak daara Jalibatu Maraaxib bu sëñ Issa Lo, ak mboolem daara yoo xamante ni ñoo ngi ci biir dëkk bi te daañ fa teew, daan fa jàng. Di ci woo tamit daayira Sëriñ Cheikh Bousso, moom tamit daan na ci teew chaque at mu jot daaraam. Di ci woo tamit mbooloo mi rajaskat yi nga xam ne ñooy rajas ak mboolem kuréel xasida yi nga xam ne ñooy toog du kuréel. Di ci woo tamit mbooloo mi mbokk gi nga xam ne ñooy taxaw maanaam gone yi, ñi sant Mbaw, ñi sant Diop, ñi sant Ñang, ñi nekk Kuure ak ñi nekk Bari ak ñi nekk Paleen ak Gaawaan ak ñëpp, fa membre nekk rek ñu ngi lay fàttali ne leen maanaam bis bi ñëw na. Ni ñu daan taxawee at ma jot noonu lañ ci taxawee. Programme bi tamit ni muy tëddee noonu lay tëddee. Buñ xëyee daan jàng alxuraan, wàcc kaamil. Buñ paree jàng na xasida yi dañ jël. Buñ jëlee ba ginnaaw tisbaar ñu séddale xéwal yi. Buñ paree jàng na xasida yi tamit danañ continuer yeggale bis bi ba ginnaaw gee, incha Allah sëñ bi daal di ñaan yeewu mboole mi at mu jot. Ren nag di 17e édition bi, di fukkeel at beeg juróom-ñaar bi, ñu ngi koy jël di ko dippee Serigne Modou Abi, Serigne Modou Kiimaan Mbacke mi nga xam ne moom mooy moom sëñ Abdou Mbacke borom dër bi, di jëriñ fii ñenn ci axlu xasida, ndax saa su nekk rek taxawaayam ci Mbacke ci axlu xasida yi ak ci kuréel yi gis nañ ko, ak kóllëreem bi nga xam ne am na ko ak waa daayira Miftahul Xuyuur wal Maram, ndax lépp loo xam lu daayira bi def la dooleem ma nga ca ak jëmmam ak teem ak njabootam. Moo tax maanaam ren bis bi ñaar koy jël daal ko koy dara jaale. Moom tamit ñoo ngi koy fàttali bis bi, da ci woo mboolem njabootam ak mboolem taalibe sëñ Abdou borom dër bi ak mboolem taalibe sëriñ sëñ Modou Kiimaan Mbàkke gi yëpp. Da ci woo waa Daaru Rahmaan ñëpp. Da ci woo tamit waa daayira Taysir ñi nga xam ne Yàlla def na ne ñoom ñoo taxaw taxawaay jëwriñ fee ca kër sëñ Modou Kiimaan Mbàkke, lu jëm ci xasida ak ci kuréel ak ci reeskat yi, jànkat yi, lépp ñoom ñoo ko yor. Ñoom tamit ñoo ngi leen ci woo bu baax a baax, te xam ne bis bi tamit ñoom tamit seen bis la, ak kilifa diine yi fa nekk yëpp ñi nga xam ne daan nañ teew ci bés bi, daan ci def seen alal, ñoo ngi leen koy fàttali, ak kilifa aada yi ñoom ñëpp nga xam daan na ci def di ci def seen alal. Ñi nga xam fàttali bis bi nga xam ne moom lañ daan def maanaam tamit teew na. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Maa ngi yëkkat sama kàddu di jégalu ko ci sama kanam sëriñ bi ma toog di wax. Maa ngi ciy jégalu kàddu yi, di ñaan ci borom bu tedd bi nga xam ne moo yor lépp, sañ lépp, tey def te kenn duna déet. Yàlla nañu téyel daayira bi ci barke Sëriñ Mountakha Bassirou, xalifa Sëriñ Touba Mbacke, ki fi nekk Sëriñ Touba. Di ko ñaan ci weeru safal yi nga xam ne ci la lépp nekk, xéewal yi Sëriñ Touba yépp a ngi ci weer wi. Yàlla nañ ko fekke waat te tal ko te ànd ko suñu sang bii ñu toogal. Di ñaan ci xalifa Mamor Diarra, sëñ Seex Isma, Yàlla bàyyi ko fi lool ci suñu kanam, mu yàgg fi ba mu bët bi nga xam ne moom la waajuram yi commencé woon di ay magam, mu yeggale ko teñ fekke ko teñ tal ko teñ ànd ko ak moom.
Di ñaanal njaboot ak maam Cheikh Ibra Fall bi, Sëriñ Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi nekk maam Cheikh Ibra Fall, Yàlla bàyyi ko ci suñ kanam, mu yàgg fi lool te ànd ak kàttan ak wér ak fekkee tal ko. Di nag sant borom bu tedd bi, di sant Sëriñ Mamor Jaara borom Saam, Sëriñ Mor Soxna, Sëriñ Modou Assu, Sëriñ Abdou Mbacke, Modou Assu Mbacke, xalifa borom Saam, xalifa borom Saam, xalifa Mamor Jaara borom Saam, Sëriñ Abdou Mbacke, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla na yàgg lool ci suñ kanam Mbacke Balla, ndax yàggam amal nañu njëriñ de, yàggam amal nañu njëriñ, ndax mi ngi ci saayir, mi ngi ci baatin. Foo jaaxlee, foo tiitee, foo jàqee, boo ñëwee ci sëñ Abdou lépp saafara wu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, ñu yàgg ci kanamam ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Mamor Jaara borom Saam. Di sant nag ci daayira bi nga xam ne moom la xale yi yëkkati, ma àndoon kook ñoom ci booba bañ ko yëkkatee ba ndëgëni si benn bis absenté wu ma ko. Su ma ñëwul rek damaa wéradi, wéradi gi nag moom may ñaan ci borom bu tedd bi nga xam ne ci kër ak ñaanukaay gii nga xam ne ko lu fi waay ñaan am, Yàlla na ko Yàlla saafaral. Di ñaan nag ci daayira bi nga xam ne mooy xale yi formé ko, di ko fas yéene waat defaat ci at miñ ko daan def, muy bu ñu gàmmoo ba pare ci ginnaaw ray bari kër Mamor Jaara borom Saam. Di leen ñaanal Yàlla nañ ko yeggalee ci seen sago, Yàlla nañ ko commencé bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, fam daan jaar Yàlla na jaar fu ko raw sax ci barkeb sang bi ma jàkkaarloo, ndax yaakaar nañ ko. Di wax ci jigéen ñi nga xam ne ñoom laa bokk daayira bi, mu yaayu tuut tànk yi nga xam ne ñoo yor tuut tànk yi, ñoo leen njaboote, ñoo yor seen lépp. Natt bii bu ñu ne ay ci kenn ku ne sa yaay dina jóg fenn fu ne danga fa taxaw ba Yàlla def ñu def natt bii, te dara taxul li may Sëriñ Tuubaa ak Mamor Jaara. Yàlla nañu Yàlla fayal ñi ma ko bokk ak muy jigéen ñi yor njaboot gi. Di ñaanal Alaaji Mbow bi nga xam ne nag tey moo formé woon daayira bi, te daanaka doon doxal Sëriñ Saliou Mbacke, ndax Alaaji daanaka Sëriñ Saliou Mbacke la, ndax xale yi ba mu leen di formé tuuti nañ lool, naqari nañoo yor lépp, Alaaji dékku ko, ànd koog gone yi, ànd koog aram yi, di ko jàppale tey ji ba bis bii ñëw tey ji dem ba mënatut aram yi taxaw. Muy ñaan ci kàttanal borom Saam fii ñu toog, aram yi fi mu bëgg a yegg ak daayira bi Yàlla na fa yegg, Yàlla na fa yegg tañ fekk ko, tañ tal ko, tañ ànd ko moom ci barkeb sangab sang yi ñu toog. Waaw, ndax daayira bi kat wax dëgg Yàlla am na dëgër laay. Dañ naan sañu fondement bi daa fort ndax ciment bi daa fort, fondement bi daa dëgër ndax ciment bi daa fort. Ki fondement daayira bi moo foral daayira bi ba daayira bi egsi fii, muy Sëriñ Abdou Mbacke mi Sëñ Modou Astou Mbacke mii toog, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Waaw, aram yi nag wax dëgg Yàlla am daal man mënuma koo fay, mënuma koo fay, ndax dama koy bàyyee Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba ak Mamor Jaara borom Saam, ndax man dara ñuruma lu may Sëñ Touba rek ak Mamor Jaara ak maam Cheikh Ibra Fall, ndax damaa fekkoon samay waajur di ci yëngu, ma nekk ci ba nëgëni si mu dugal ma ci biir nag te fakkatalu ma fu mu toll fu nekk na ma mère Fama yaay def lii, yaay def laa. Kon maa ngi ñaan ci daayira bi xale yi nga xam ne ñoo ko formé, mu ñoom àll yu ñoom ak ara ñoom ak ñoom ñii, yal na leen Yàlla yeggale fi ñu jëm, ndax yoonu Sëñ Touba de amut gàllankoor moom, ku ko bëgg a gàllankoor moo awut, mu yaa awut yoon wi, waaye boobee ci yoon wi doo daanu, doo teqatalu, ndax moom mooy téyel boppam yoon wi. Kon maa ngi ñaan de di gàttal, Yàlla na fi Yàlla bàyyi njaboot gi, bàyyi fi suñu xalifa bii di sëñ Modou Astou mi moom sëñ Mor Soxna, sëñ Abdou Mbacke mi toog, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg ci suñ kanam, ñu yàgg ci ginnaawam ak suñu njaboot, di sàkku ñaan nag ci njaboot gi, ndax ñaanam amal nañu njëriñ lool, ndax daayira bi metti woon na lool, waaye lépp sedd na, neex na lool, te lépp mooma. Waaw, maa ngi sant bu baax, soññ suñu jëwriñ yi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, gone yi, ñëpp ñu fas yéene jàpp ci daayira bi, ndax daayira bi de jàpp ci njariñ la rek, njariñ la rek. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa moom kenn defalut kenn, sa bopp rek ngay defal, ku ci gën a sëmb gën cee niin rek. Jigéen ñi yéen ñëpp defarul leen, màggal gi la ñuy waajal, cant gi su ne xasaayid bi egsi na, te ñun ñoo yor liggéey bi, ñoo yor baat bi, ñoo yor lépp, na ñëpp takkuwaat nag, te dañ ko defe woon, nañ ko defe waat ni ko raw fop ci barke Sëriñ Tuubaa ak Maam Mor Jaara borom saam. Wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. وبكتابتي يا رب ربي كل مطالع لوجه رب، وبكلامي وبالإشارة اهد مريدا يطلب الإنارة. صل صلاة تجمع الخيرات مخجلة دلائل الخيرات على الذي لي قاد يوم الجمعة ما لاعتمال من منى وجمع. وهب له يا رب يوم الجمعة فوق المنى مع الذي قد جمع. للمنتقى اكتب ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا.
Yassir li sayyidil wara maxtaara, ya baaqiyan jaalahu muxtaara. Yallahu ya qaadiru ya muqtadiru, ya man ilayya juuduhu yabtadiru. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci turu suñu sang bu tedd bi, suñu kilifa di Sëriñ Abdullahi Mbàkke moom Cheikh Modou Astou Mbàkke, ñi ngi nuyu mbooleem mbokki taalibe yi ak fépp fu ñu fi mën a nekk. Mbokki taalibe yi fépp fu ñu fi mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu ci turam, te di leen sant, te di rafetlu bu baax jéego yi nga xam ne daairatu Miftahul Xuyuuri wal Maram, soppey Maam Mor Jaara Borom Saam, mi ngi koy wéyal di ko doxal. Mu mel ne dañoo toll ci fukkeel ak juróom-ñaareelu ndaje wala daje boo xam ne dañ koy def ngir dundal xasida yi. Loolu nag day mel ne béréb bi di béréb ab leer, muy kër Sëriñ Modou Astou Mbacké gi nga xam ne ku ko xam-xam ne lépp lu ñu fiy def, li ci jiitu mooy alxuraan ak xasida. Dafa mel ne sax bi ngeen di soog a ñëw, da ngeen a fekk ñi yore woon njàngam alxuraan bi ñoo noppi, Sëñ Moustapha Ndiaye mais ak njaboot ak sëriñ bi jiite ko, ñu toftal ci xasida yi ba ci gannaaw tàkkusaan gi la ko sëriñ bi tëj. Kon bu ñu ñëwee teew fi ngir yëgle, siiwal lu jëm ci bisab xasida, day mel ne loola liggéey la boo xam ne dafa lëkkaloo. Sëriñ bi di ci am cawarte te di ci sant bu baax, te di ci sant ñi nga xam ne ñoo séq liggéey boobu, dale ko ci aram yi, soxna Fama Thioub mi nga xam ne moo jiite soxna yi, seen taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu ràññeeku la ci biir njaboot gi nga xam ne ñoo nekk Kuude Ba rek la ko wër, di nekk liggéey bu sax boo xam ne liggéeyab xéewal la, liggéey la bu sëriñ bi gërëm. Ndax boo demee ci lu mel ne Tazawudu Sixaar rek, da nga fay fekk sëñ bi di fa rotal ay bayit yoo xam ne bokk na ci: fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda staraha waqtal kibari. Képp koo xam ne bi mu nekkee ndaw daw na, fëx na jëm ci ak njub, bu nekkee mag rek day daal di noppalu. Kon dafa mel ne kon jataay boobu nga xam ne dañ fay jotaay dafa bokk ci lu ñuy wooyee majalisu saada. Day wuuteeg jataay yi nga xam ne sëriñ bi dañu koy teetloo, muy majalisu shaqawa. Wajtanibu majalisa shaqawa la ñu sëriñ bi wax, dee leen teet jotaay yi way texe di. Te jotaay boobu ñu jëm, incha allahu, bokk na ci jotaay yi nga xam ne ki ñu gën a yaakaar mu nekk ca boppam yoon bi, te ñépp di ko xoole bëtu Cheikhul Khadim, bu ñëwoon day mën a toog ci biir jotaay bi. Suñu kilifa gu tedd gi nga xam ne lu baax rek ko ñor ak fépp fu ñu ko mën a defee nag, bu rombee jotaay bu mel noona mën na faa jàdd toog fa bokk kook ña koy def. Kon loolu lu rëy la, lu màgg la, lu sell la, loo xam ne sëñ bi da koy bégee. Ñu ñëw fii ngir yëgle ko fi, ñu ñëw fii ngir doore ko fi, ndax barab la bu barkeel boo xam ne Cheikh Abdoulahi Ahad Mbacké, ku ko xam ci yoon wi, xam ne bokk na ci ñi nga xam ne adduna bi xam giñ xam yoon gi, moom bokk na ci li ko waral, ndax Pastef bu mu amoon, taxawaay bu mu amoon ci di soññ nit ñi, di leeral nit ñi Sëriñ Tuubaa li mu wax ci xasida yi, ba nga xam ne jëmm ju tedd jooju njëkk muy nekk xalifa borom Tuubaa ñëw na ci barab bi, mel ne da doon waajal boppam fanaan fi ñetti guddi. Kon ndegam kooka mooy ñëw fii di fi tibboo, di fi barkeeloo, di fi yaakaar. Kon ku dul moom ak loo mën a jëm lu baax, boo xamee de da nga ñëw ci barab bi doore fi sab liggéey, ndax boo ko defee lépp loo jublu dana barke, te lépp loo jublu dana àgg, te lépp loo jublu dana mat. Kon alhamdulilah bi ngeen seen xel, ngeen am xelam lii ngeen tàmbali ci at mii, ne yàgg ngeen ko def, wante nii ngeen ko defee ànd ak mbokk presse yi nga xam ne ñoom it ay ndaw lañ yoo xam ne yéen ak ñoom yéen a bokk liggéey bi. Ndax bu leen neexoon ñu dem ci leneen, ndax am na yeneen yu ñu mën a dem, wante dañoo tànn ànd ak yéen ñëw siiwale leen liggéey bi. Kon ñoom it ak ñun ñoo bokk liggéey bi. Kon tim sëriñ bi yéen it mi ngi leen di beral seen ak cant ak bopp ci seen ab taxawaay, di leen ñaanal seen suñu borom seeni jéego gën a dox jëm ca kanam, ngeen gën a maîtriser métier bi, gën koo xam te gën koo jariñoo te gën koo muurloo. Kon daal sëriñ bi mi ngi sant njaboot gi nga xam ne ñoo fi teew, sant njaboot kër gi nga xam ne tim képp fépp waaye jóge boo ñëwee te lu mel ni soxal la, ñoom ñooy njëkk a taxaw jàppale la ba nga mën a gis sëriñ bi, gën a mën a, boo gisee sëriñ bi incha allah lépp luy sa yitte rek, lépp luy sa yéene ngir loola antu rek, bu soobee Yàlla, sooy boo nga rafet ca loola njort, ndax moom lépp lu mu ànd mooy lu Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, Sëriñ Tuubaa bëgg ko, Sëriñ Mor Jaara bëgg ko, ca loola lay dox, ca loola lay dox ba fi baayam nekkee, ba fi baayam nekkatul, loola lay dundal, loola lay suuxat.
Ca loola lay xiirtal ndaw ñi nga xam ne ñooy faral di ñëw ci barab bi, te ñoom ñi di ay ndaw ñoom ñëpp ak ñu ko gën a nekk tout tànk xam nañ ko, ndax waxtu wu nekk ñu ngi fiy ñëw di fi ñëwaat. Te ñoom it sëriñ bi da leen di sant, ay ndaw lañ wante ñu xam fu ñuy teg seen tànk lañ. Ba tey jii ci suba rek moo ci mujj bi ñu woote ab liggéey ca Mbusoobe, ñoom ñii ñoo ñëw, moom ara ak ay tuut tànkam, la fa sëñ bi bëggoon ñu defal ko ko. Kon nag na ko wër ne lu mu bëgg tim fee lee muy liggéey soxna Faama dana ko am insha allahu taala. Sëriñ bi mi ngi leen di sant, di sant njaboot ak kuudi ga nag, way jur ya, góor ña ak soxna ya, ndax tim ñoo ubbil bunt njaboot ga bañ mën a li aram bëgg a def ci ñoom mu def ko ci ñoom, muy xasida yi borom Tuubaa yi ak alquran. Nga xam ne Isa mii nga xam ne moo yore daara alquran ji, moom it ab liggéeyam tim ku ñu war a ñaanal la. Yal na suñu borom gën a yàggal ab taxawaay ba moom it li muy def ci ndaw ñi mel ne sëñ Moustapha Ndiaye mais ak njaboot ak sëriñ bi muy toqantal alquran ci xeli ndaw ñi ak xoli ndaw ñi. Loolu tamit yal na leen Yàlla doole taxawu, taxawuñu ñun ñëpp ba li sëñ Touba bëggal njaboot gi mooy li sëñ bi bëggal njaboot gi, ndax sëriñ bi sëñ Touba rek ko ñor, zahiran wa baatina. Ay jéegoom bu buy dox ak bu toogee, foo toogee ci jataayam Yàlla la lay wax, yonent bi, sëriñ Touba, sëñ Mor Jaara, waxi mag ñi jeex na, doo fa dégg leneen. Kon nag ku am kilifa gu mel noonu te xam li nga am, jàpp li nga jàpp, ne la wóor ne foo jëm da nga fa àgg insha allah. Te kon nañ bokk ñu ne ñaanal ko Yàlla suñu borom gën a yàggal ab taxawaayam, guddal fanam, wéral ab cëram, ba lépp luy yéeneem ci yoon wi suñu borom defal ko ko nu kawe njortam ci barkeb mun na ala qaari dil xurufi bi ma yafuqu danna min maaruf. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin nabi lummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.